Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Tey nag ñoo ngi fii ci NGB, service général, muy waajal combat am samedi digganteem ak Boy Niang numéro 2 di Maguette Seck. Mu nekk combat bu neex boo xamante bi nii Albourakh ñoo ko tëgg. C'est yaakaar naa ne nag gars yi namoon nan la xajoo fi, mënan ngaa dem jànk la parce que mu gën a yaatu, parce que gars yi dañ laa namm. Naa la nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokku internet yi, ñu jublu ci liggéey bi. Téyel micro. Baal micro, baal baal acca waxal.
Waaw, ok, noonu la demee. Asalaamaaleykum.
Yëkkati micro.
Waaw, maa ngi bëggee ñi nga xamante ni ñoom ñoo teew fi ñëpp, muy waa Grand Dakar. Aw ma seen fay, di leen wax ni ñoom moom, xam nga, man sama lépp ñoom la, ñoom laay représenté, di leen bëggee. Ñoom nag, ñoom ñoo ñu jël yóbbu ñu ci écurie bu mag bi, muy écurie Fass. May sant waa Fass ñëpp. Ah, balaa may expliquer tamit, encore une fois may sant sama papa Moustapha Gueye, ndax tey coow li bëri na, mais bu dee 100 la, moom moo def 90 yëpp quoi. Ndax fu ma nekkee ci suuf rek, moom moo may yëkkatiwaat ci kaw, jox ma combat, xam nga, assisté ma ba pare seetaanu ma. Mënoon na ma wutal combat ba pare, xam nga, moom mu seetaan, mais chaque jour mu ngi assisté, bàyyi temps am yëpp. Ah, ma koy ñaanal ci njabootam, Yàlla buñ ci rus quoi, Yàlla njabootam bi yëpp tekki. Waaw, di bëggee waa Grand Dakar surtout, ah, waa écurie Grand Dakar, ñoom Njaxas bi, ñoom Sniper, xam nga, su may lim fi laay fanaan nag, xam nga, Dafa Boy Bambara surtout quoi, moom su ma ko limee rek lim naa NGB bi yëpp quoi.
Baru NGB yëpp.
Di leen bëggee, di laaj question pour ngeen wax, après man ma tontu quoi.
Sa diggante ak Maguette Seck, muy adversaire boo xam ne presque yéen a yem, da ngeen a xaw a am retard ci làmb, lan moo leen boole yéen ñaar?
Waaw, li ñu boole moom expliqué na ko quoi, parce que nee na moom gars yi dañ ma fi bàyyi, bàyyi ko fi. Léegi nag moom nee na ba mu yëgee ni man dañ ma fi bàyyi rek, moom mu ñëw dugg ci quoi. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, xam nga, di préparer combat bu mucc ayib pour pare wane fulla, fayda, jom, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam ci barke Cheikh Khadim.
Ok, ñi lay yombalal combat bi, est-ce tamit est-ce que xañuñu la ko? Parce que daan na adversaire yu coriace yu mel ni yow, ku ci mel ni tout récemment Yanda, ku ci mel ni ay ñoom Ndongolo, gars yu bëri daan na leen ay kéwél, te ba mu leen di daan boobu joxuñu ko woon favori, joxuñu ko woon dara ci combat bi.
Waaw, mais non, man xew ma adversaire, parce que xeeb adversaire moom mooy ñu jox la combat nga tëdd di nelaw. Man mun naa ne démb rek dem naa entraînement, tey matin bi dem naa footing, ngoon gi tamit def naa assouplissement yi ma def nii. Man chaque jour damay entraîné, man xaaruma combat, te buñ samedi incha Allah dinaa ko wane quoi, le 19.
Yaa ngi xaar bëre ba mi-temps, yaa ngi xaar bëre dem ba dem ardo, parce que combat ak doomu Jalaw, yaakaar naa ne ñoom ñaar bi ñu xëyee kenn mënu leen a xool, ñoom ñaar ñi ko taf seen kanam gi. Dernier combat moom ak Mbagnick Kaïré la woon. Est-ce que yaa ngi xaar loolu lépp ci combat bi?
Waaw, lamb moom, xam nga, bis booy ñëw da ngay préparer lépp quoi, parce que lamb la quoi, comprendre nga? Yow da ngay préparer, man préparer moo pour une seconde, préparer naa waaw temps bu bëri quoi. Man moom li may ñaan sax mooy man dama ko bëgg a cons, xam li ma wane, am loo xam dama koy wane, parce que man dafa am loo xam dama ko liggéey. Parce que tey su ma bëree ak moom rek daan ko vite fait, dinaa yóotuwaat keneen ci stade bi bëriwaat ak moom, ndax du ma doyal quoi.
Ah, boo bëree?
Bien sûr. Su ma bëree vite fait man ma daan ko, dinaa yóotuwaat beneen mbër bu nekk foofu ma bëree ak moom, parce que du ma doyal.
Du ndaw lamb boo gis rek lamb la tudd quoi, parce que mbër dem na stade daan combat boo xam da koo xeeboon sax, combat bi yóbbu ko ci kaw a kaw. Mbër dem na stade daanu combat boo xamante ni da koo xeeboon, combat bi yóbbu ko ci suuf a suuf. Man nag li nga xam ne moom laa war a def, man maa ngi koy def quoi. Di ñaan Yàlla sutura, Yàlla may ma jàmm ak salaam, may ma ndam, parce que waa Grand Dakar dañoo sonn ci affaire bi. Comprendre nga? Baye Mor Thiam, xam nga Séeri Roqee, Baye Serigne Fallou, xam nga Roqee bu Marème Diagne, foog ma tudd leen parce que vraiment ñoom dañoo jàpp sama yëf, ndax Marème moom moo yor mayonnaise loxo bi quoi. Léegi ñi nga xamante ni tey man dama leen war a tudd fii nii, dama bëggoon profité rek ma gërëm sama maman Soda, sama maman Koumba Mbaye, di woo ñëpp ah, di wax ni xam nga ki nga xamante ni moom mooy Cendou Sow ak Galas Pen ak Don Laysi, ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ne nañ ñëw ñu yokk doole bi.
Doo bàyyi bay woote.
Xam nga famille Mansour Mbaye aussi, ku ci mel ni Lamine Mbaye moom laay jiital ci affaire bi, Cheikh Mbaye, Vieux Mbaye, ñoom ñëpp su may lim fi laay fanaan. Woo naa leen. Saliou Fall, mention spéciale.
Première xaaj bi des na beneen xaaj.
Saliou Fall dafa def loo xamante ni sama combat bii nii danaan def nag sama combat bu ne day def, mais bii moom dafa gën a yokk loxoom parce que dafa génn en voyage, mais terewul chaque instant mu ngi assisté.
Boy.
Di gërëm papaam ak yaayam waaw.
Ok. Ayca Badou, deuxième question.
Waaw, deuxième question bi dafa nekk question boo xam ne nii question bu am solo la ci promoteur bi, ndax ñëpp xam nañ ne Grand Dakar dëkk la te général saa su dee génn dafa am lu koy càpp. Général, gars yi namoon combat bi, lan nga mën a promettre promoteur bi ci mobilisation?
Laajal ko, laajal ko.
Ndax le 19 nekk na bis boo xam ne ni tey sa raq da ciy bëre muy Ada Fass, ñu ne général moo yor caabi bi. Général, lan la dara ñëwee ci bis boobu?
Non, bu dee maa caabi moom na xelam dal. Man moom damay ñëw rek def ko, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ñun ñëpp ah, ndax ñun Fass la ñuy représenté, ñun Fass dañ ko bëgg, ñun ay supporter lañ, ñun supporteru Fass lañ. Mbër buy ngemboo Fass di tax ngemb nga tuuti, nga ngande, nga ndaw, nga mën, nga ñàkk mën, ñàkk mën sa doom, ndax mbëru Fass du cuune. Yow laa faral, man sa supporter laa. Képp kuy mbëru Fass rek man supporteru laa. Si non, xam nga di bëggee di expliquer ni xam nga na ci ñëpp jàpp, parce que waa Fass bis bu ñu demee pour uti rek ñoom dañu war a am, te Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ndax soo xoolee Grand Dakar yëpp ñoom ñu ngi ci ginnaaw Fass, ñoom ñëpp ñëw nañ. Boo xoolee sama ginnaaw mbëru Grand Dakar yi fi nekk, ñoom damay contact ak ñoom matin, ngoon damay dem équipe ba contact encore. Ñoom seetaanuñu benn yoon. Boo xoolee ñoom ñoo ma fi jiitu tey, gérer lépp nag. Lii fi nekk yëpp ñoom ñoo ko def. Comprendre nga? Di wax ne ñun ak ñoom benn lañ, kenn mënuñu xaajale, parce que la preuve, Pape Ndoye Fass lay bëree, Lac Rose Fass lay bëree, man Fass lay bëree, Fils de Tigre Fass la nekk. Boo xoolee Ameth Ndoye suñu rakk la, ñun moom lañ faral, moom la ñu supporté, ñun ñoo ko entraîné, Grand Dakar la nekk. Te keroog ñun ñoo ko yóbbu stade mu daan jël bu rëy. Nee na nag tijji na bunt bi, te incha allah samedi dinaa confirmer ni tijji na ko.
Ayca.
Ayca Mor, ayca, muy noonu, am na solo.
Waaw.
Général, ñu gëj laa gis sa digganteeg Coly Faye 2. Maguette Seck na dañ laa fàttewul, mu indi la pour gars yi fàttaliku la, mais nee na bul jàpp ni gars yi dañ lay fàttaliku, gars yi dañ lay gën a fàttewaat, parce que da lay delloo fi nga xam ne fa nga jóge. Mu taxaw ne maas du ko daan, boo seetaanoo mag digganteem ak Mbagnick Kaïré doo ko jël.
Waaw, ok, noonu la demee. Man encore une fois rek, man du ma mbër boo xamante ni man wax yi daf may déstabiliser. Non, man xëyuma xëy rek nekk ci affaire bi nii. Affaire bi dama ko tarbiyu, man dama tarbiyu làmb, man dama ànd ak samay grand, ñoom Djili Mbaye, ñoom Tafa Gueye 2. Man dama ànd, man père Moustapha Gueye sax ànd naa ak moom stade. Man xam naa làmb, xam naa ci lu bari. Comprendre nga? Moom li mu wax noonu, moom na dëggal boppam rek, bis bu ñëwee ñu bëre lu neex. Comprendre nga? Moom nag encore une fois man du ma ko wax loo xamante ni rek man waruma ko wax, ndax gars yi dañ ma fi seetaan 3 ans et demi, 4 ans, moom mu ñëw jël ma. Man aw ma lu dul ñëw wane fulla ak fayda, te du ma ko mës a yeb. Su ma ñëwee damay bëre ak moom ci fulla ak fayda, su ma faree ñu feer felay ma jox ko paasu màggal ñu dem Touba.
Général, lamb dafa changé.
Di wax ni tamit mafia ñoom Sabala bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen woo bu baax a baax a baax. Di wax ni xoola waa Grand Dakar yëpp, Mat Ndiaye moom moo jàpp fii ba mu dëgër. Ngouda Mbaye moo jàpp côté bee ba mu dëgër. Su may lim fii laay fanaan, gaa yëpp ci jàpp ah. Père Omar Gueye, Père Tigis, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Père Meuse, Matar Keita, xam nga di woo ñëpp, Père Thiendou Sow, Grand Dakar na ñëpp ñëw, ñu def union bi, redoubler effort yi, ñu dem jëli ndam li.